Kër Massar nekk département bi mujj juddu ci région de Dakar, bokk itam ci dëkkuwaay yi nga xamante ne ni mbooloo mi fay yeewoo takku na lool. Buñ ko xamee ci département bi mujj juddu, Kër Massar siiw na itam ci embouteillage yu bari lool. Te embouteillage yooyee, ñi koy waral du ñenn ñu dul marchand ambulant yi.
Kër Massar dafa xat, dafa bëri nit, te 19 heures ma bu wàcc jotee doo am sax foo jaar. Marchand ambulant yi ci kaw tali bi, doo sax comprendre, doy na waar.
Kàddu yu ñu mel du lu bees ci suñuy nopp, ndax tàmm nañ di ko dégg, waaye ñàkk xam li mu waral dafa bari.
Marchand ambulant ñoo xatal tali bi moom, chaque jour ñu dégg ko, chaque jour ñu dégg ko. Mais nag ñi koy wax moom xañ na dañoo xam lu ci marchand ambulant moo tax ñuy wax loolu. Ñun bu ñu sañoon, ku ci nekk da ngay am sa place bopp, di xëy di wàcc, yor sa caabi. Mais comme que amoo loolu moom, il faut nga taxaw ci mbedd mi, xam nga, yaa ma gën a xam. Mais bu ñu sañoon am espace yoo xamante dañ fa mën a toog di liggéey, kenn du ñu xatal, xam nga, moo gën quoi. Mais loolu amaguñ ko, il faut ñu taxaw ci mbedd mi, xam nga.
Sénégal, Dakar rek ngay dugg di gis ay mbedd 3 mètres, mbedd 4 mètres. Loolu du yoon. Dëkk mbedd yi daa war a yaatu, bu boobaa ñëpp mën a jàll. Mais dëkk bu fekkee mbedd yi dafa xat, xol ya xat, oto ya fa nekk si li def leen neex, kon noonu lay demee rek. Mais bu nee ambulant ñoom ñoo xatal dëkk bi, dañuy wax lu leen neex rek.
Mu mel ni marchand ambulant yi d'accord ñu benn yoon ci li nga xamante ne ni moom la ñenn ci askan wi teg ci seen ndodd, ndax Kër Massar lu muy rëy yëpp benn garage la am, te clando yi fu leen neex def seen garage.
Man bu nee Kër Massar jaaykat yi ñoo ko xatal, man du ma nangu loolu. Kër Massar ak ni mu toll, benn garage la am, muy garage Ndiaga Ndiaye. Kon ñooñu am nañ fu ñu dugg, mais ñaata garage clando ñoo nekk fii biir Kër Massar? Te garage bu ci nekk bu yeb ci kaw tali bi lay taxaw. Ñu ne jaaykat yi ñoo ko xam, mais 5 heures du matin da ngay yeewu ñëw fekk embouteillage am, boobu jaaykat yi yeewooguñu bay lal. 10 heures da ngay ñëw fekk embouteillage am, boobu ana jaaykat yi? 23 heures da ngay gis embouteillage yi, ana jaaykat yi? Kon programme bi moom mooy ja Kër Massar ci boppam, découpage bi moom moo àttanul li fi dëkk. Dëkk bu toll ni Kër Massar, benn tali fi nekk, ñàgg ñàkk rob Sangalkam, déeni Biram Ndaw, Kër Massar, Yëmbal, benn baraak, Malika, Buun, ñëpp benn fa ñoo bokk fu ñuy jaar. Mais su boobaa embouteillage day am rek, noonu la demee.
Marchand ambulant yi dañ soxla ku leen jàppale, ndax daan seen doole ak njaboot moo leen tax a jóg.
Marchand ambulant ñu si bëri ay soutien de famille lañu, ñi am nañ soxna, ñi am nañ doom, xam nga, ñu si bëri ñu ngi yor seen famille. Man xam naa si ñoo xam te nii dañuy luyee fii nii, yor ay di luyee chaque mois, di fay chaque weer. Même tamit seen dëkk ñoo seen dëkk, seen gaal la, ñoom ñoo ko yor. Mais fekkee ni moom gars yi moom dañ leen fi jëlee moom, man sama xalaat moo di nii na leen wutal fu baax, foo xam te ni fu norme, foo xam te ni dañ fay mën a teg seen bagage yi, ku nekk di jël sa wërsëg si suñu borom, ku nekk dàq sa wërsëg. Waaw, ku nekk dàq sa wërsëg. Man loolu mooy sama xalaat, ndax njaay mi moom, ndax njaay moom boo xasee ba yor bagage moom di jaay moom, bàyyi suñu borom ba day def tawfeex.
Ñoom buñ sañoon am ay magasin comme seen moroom yi ni ñu koy amee di jaay. Mais tamit chaque jour dañu fi gis gendarme yi dañuy ñëw def descente, ñëw nangu seen bagage yi, dem seen yoon. Dañuy mujjee obligé waat dem jëli ko, fay xaalis bu bëree bëree bëri. Te man, pour man, sama gis-gis, Kër Massar bëri na espace yoo xamante ne dara am fa, comprendre nga, mun nañ fa dem occuper ay magasin, ñoom ñu jox leen ñu dem. Am nañ droit nag, ku demul jël magasin, bu ñu la fekkee ci kaw tali bi ñu ravance la, comprendre nga. Nit buy daan dooleem da nga koy jàppale, parce que tamit mënoo ñëw di ko fa jëlee te tegoo fa dara. Lépp daal yaakaar nañ ko ci état, ñi ñëw defar marché bi, jox leen ay magasin, ñoom aussi ñu dem daan seen doole, nekk en l'aise, kenn bañ a nangu seen bagage.
Ñàkk pexe mooy li nga xamante ne ni moo téye marchand ambulant yi ci kaw tali bi. Suñ sañoon jóge fa dem fu gën, waaye dañoo xamul fu ñu jëm.